Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki téléspectateurs yi ñu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen chaîne bii di cabinet Tawfekh TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cabinet Tawfekh TV ci seen émission bi ñuy wax xam sa gént, ñëwaat nañ ci ak yéen, di leen jéggalu bu baax ci géej gee am gi. Li ko waral ay cause yu bari la, waaye ñu ngi leen koy jéggalu, di waxit ne reprendre nañu incha Allah rabbi émission xam sa gént. Di leen jéggalu bu baax a baax nag, di wax nag am na ñooñ ñu yónnee woon nañ seen audio, waaye audio yu bari dañ koo ñàkk, waaye Yàlla dogal na nag incha Allah danañ barkelu ci ñeenti audio yoo xam ne jot nañ ko ci ay gént. Bu ko defee danañ ci indi ay leeral. Waaye itam yéen ñi nga xam ne abonné wu leen te itam di door a jot chaîne bi, ñu ngi leen di wax ngeen gën a abonné, ndax abonné yi mooy tax lépp loo xam ne dugal nañ ko rek ngeen jot ci. Mbokk yi, tey suñu émission xam sa gént danañu waxtaanee ay gént, waaye itam nag danañu waxtaanee itam incha Allah rabbi lépp lu jëm ci mbiru asraar, ndax nag lasraar moom léegoo-léeg di ko waxtaanee dafay am solo. Fàttali it lan mooy lasraar ak li nga xamante ni bi ay caaxaan kese la, loolu itam danañ ci ñëw incha Allah. Waaye itam xam ngeen ne pencum lasraar léegoo-léeg daan nañ ñëw laal ñaari actualité ba ñett, daal di koy ubbee waxtaan bi. Kon incha Allah loolu itam danañ ci ñëw incha Allah rabbi ci sunu gis-gis, wan leen ci itam li nga xamante ne moom lañ jàpp ne nii la waroon a demee incha Allah rabbi. La ca jiitu rek mooy bu ñu waxee actualité bi ñu nekk fii ci Latmingué, da ngeen xam ne coowal pôle urbain bu Latmingué coow la. Mbir mi nag mu ngi continuer ba monsieur le maire docteur Macoumba Diouf génn na ci génn bu yaatu ci Jafala FM. Waaye la ko jiitu itam coow li ko waral mooy aar sunu suuf. Def nañu conférence de presse, seetaan ngeen ko ci cabinet Tawfekh TV. Waaye tamit conférence de presse bi ci toppaat, waa mairie ñoo ko def, seetaan ngeen ko ci cabinet Tawfekh TV.
Waaye itam incha Allah rabbi du ñàkk ab entretien boo xam ne monsieur le maire def na ko, ndax bëggoon nañoo reprendre bu Jafala FM, waaye sottiwul par rapport ak ni vidéo bi bindoo. Waaye incha Allah rabbi am na bu mu def Lat FM, njort nañ ne incha Allah danañ ko reprendre, te am nañ ci yaakaar incha Allah. Su ko defee ñu gën a déglu li nga xamante ne mooy xew-xew yi. Noonu la ñu ubbee suñu bunt nag pour ñëpp, pour waxtaanee ko. Waaye mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk ci commune bu Latmingué, li ma leen di conseillé mooy ku amagul këyit ci sa suuf, surtout foofu noonu ca Sàngil, na dem uuti ay këyitam bu baax a baax, mu ñëw teg, xam ne lii projet état la. Bés bu état ñëwee pour jël suuf soosu, man laa dédommager. Waaye bu ngeen toppee débat bii, duñ ko fi defeek, danañ ko fi defeek, suñ kaw la ñuy jaar ak ya ca aju, ba uuti wu leen këyit mairie, bu état ñëwee bu jëlee seen suuf da ngeen di perte. Kon loolu moom li leen di njëkk a wax la. Ñaareel ba itam mooy nañu génnee politique ci suuf sii, maanaam lii bu fekkee am na politique na ci génn ba set wecc. Ndax boo dégloo mboolem conférence de presse yi bii nga xamante ne bii ñi ànd ak maire ñoo ko def, dafa gën a leer, maanaam dafa gën a dëju, wax ji dafa gën a set. Ndax bu fekkee sa suuf nag moom, sa suuf yow mi am sa suuf, soo gisee loo xamul sañ nga ne du fi amee wala kenn du fi jëlee. Waaye nag boo dégluwaatee gëstuwaat, da ngay xam ne lii kat wax dëgg Yàlla li gën mooy naa dem uuti samay kayit, ngir bu ëllëgee leneen lu mën a xewit ma xam ne man mi kat man uutoon naa kayit, su état di dédommagé ba dédommagé la. Li nga xamante ne bi moom lañ fa war a tabax itam lu baax la pour dëkk bi, lu baax la pour Sanguil, lu baax la pour commune bi yëpp, lu baax la pour commune bi yëpp. Kon fexe ba loolu ñëw taxaw dafay am solo, ndax bu fi état deful dara itam ñun ñooy toogaat naan état xanaa dafa fàtte Latmingué, état xanaa, état xanaa état. Léegi nag bu fekkee am na état jéego bu mu teg ne lii da koo bëgg a def ba pare, kon wax dëgg Yàlla li ñuy xaar rek mooy mu defar ko. Lépp loo gis nag am na loraange, lépp loo gis am na loraange. Am na tali yoo xam ne ay nit jóg nañ, am na yoon yoo xam ne daaneel nañ ay kër, am na yoo xam ne def nañ lii, waaye ngir sàkk solution ca loola pour mbir mu gën a jag la. Léegi nag yow mi nga xamante ne bi amagoo kayit, dawal gaaw dem uuti kayit, ndax loolu moo lay dimbale ba nga xamante ne bi bu subaa bu état jëlee suuf soosu itam dana la mën a dédommager. Mu am nag lu ciy xew loo xam ne bu fekkee ne da cee xew, maanaam exemple Abdou Thiam wala Baye Dieng bëgg a doon candidat, làqatu ci coowal suuf si ngir suba mu jaaree ca doon candidat, yéen bu leen ko nangu, yéen bu leen ko nangu, yéen ñi nga xam ne suuf si yéen la concerné, bu dee am na, yéen bu leen ko nangu. Beneen problème bi itam mooy bu fekkee ne loolu yëpp féetee na boor ba Baye Dieng génn na man candidat laa, bëgg a ñëw politiser loolu, mbaa sax mu génne woon information yoo xamante ne bii amut, bëgg ci jaaree ngir politique pour yaakaar baat ci commune bu Latmingué, bu boobaa tam est-ce que Latmingué danañ pare pour jox sunu kàddu koo xamante ne bii du waxkatu dëgg, dafay profité ci problème ngir jëm cee yëkkati boppam? Kon déedéet la ñuy wax. Kon fexe leen képp ku fa amul kayit dem uuti kayit, incha Allah rabbi, bu nga xam ne bu état ñëwee nag jël suuf soosu te dédommagé wut la, jaay la doole, bu boobaa foo ko wax it indi say firnde, bu boobaa ñu xam ne que lii kat yaa quelque chose. Moo tax ñu ngi wax ne daal incha Allah rabbi bëgg nañ lépp cabinet Tawfekh TV taxaw fi mu war a taxaw pour jox ñi nga xamante ne bi ñoo abonné ci cabinet Tawfekh TV, mu jox leen li nga xamante ne bi ay xabaar yu wér te wóor. Ko loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Sunu ñaareelu actualité, xam ngeen ne incha Allah rabbi président de la république wala sunu député yi am na loi bu ñu yóbbuwoon fële ci assemblée nationale, muy waajal ñaari code, muy code 29 bi ak 30 bi, luy jekkalaat démocratie la ci man ni ma ko comprendre, luy jekkalaat sañ-sañ la ci nit ki pour bu bëggee dem pour doon candidat mu dem ko doon candidat.
Am na ñuy taxaw ne waa Pastef kenn la ñuy jàppale wala kenn moo tax ñi def loolu, mooy Ousmane Sonko. Am tey ñu nekk ci opposition bi waroon na ànd ci loi boobu noonu, waroon na promouvoir sax loi boobu noonu, tey ñoo génne di ko xeex. Te bu subaa ñoom ñooy amaat problème mu candidat. Kon bu boobaa dañuy xalaat ne kon lan mooy rôlu opposition, ndax opposition dafa war a ñëw rek ngir opposé rek. Ki nga xamante mooy ministre de l'intérieur itam convoqué na mboolem parti politique yi pour ñu waxtaanee lu jëm ci wàllu élection yeeg ya ca aju. Xam nga ne législative yi mu ngi jublu si, wala local yi mu ngi jublu si dimanche. Léegi nag local yooyu noonu nag am lu ci mën a boole ay nit, am lu ci mënta boole ay nit. Jàpp 2029 ñu ne tey kan telle loi ak telle loi buñ ko lijjantiwaatee modifier ko, dana am ñu waroon a doon candidat te ñu jaay leen doole wala am lu tege seen kaw ba tax loola sottiwul ba ñu mën a doon candidat. Ñu ne lii nañ ko faase. Yow mi nga xamante ne bii opposition nga bokk, man li ma jàpp mooy da nga war a d'accord ci ñu faxas bile loi, defaraat ko ba nga xamante ne bii ñëpp dinañ ci mën a gis seen bopp. Loolu ba boobaa rek dana nekk lu am solo, incha Allah ñu bàyyi ci xel. Sunu ñetteelu jàngat dañ koy jëmale ci njiital mouvement Gëm Sa Bopp, président Bougane Gueye Dany. Ñu nuyu ko di ko wax réew mi namm nañu la, waaye dafa am lu am solo lum créé, mooy béy bi buum. Béy bi buum benn ceinture la boo xam ne ci niñ ko comprendre ba tey mooy jigéen ñi dañ koy takk ngir mooy woyofal, wala boog jigéenu wérul yi dañ koy takk ngir loolu mooy tax ñi xam seen santé fan la toll, maanaam seen wér-gu-yaram, ci loolu lay dox. Bougane Gueye Dany ku ko xam-xam ne ku yàgg am xalaat la ci lu jëm ci wàllu développement. Kon bu xalaatee jëf ju mel noonu, man damay jàpp ne réew mi ñëpp war nañoo maase sargal ko ci initiative boobu mu jël, waaye ci xalaat boobu mu jël ngir li nga xamante ne bi moom mooy jigéenu wérul yi nga xamante ne bi bëriwaa na ñuy loru ci fekk ci wàllu amam doom. Kon jàpp nañ ne kuy xool sa santé ci ceinture booy takk mu lay wax lii nga war a def sa wér-gu-yaram, lii sa wér-gu-yaram laa. Man jàpp naa ne kon luy doon danger da nga ko teel a xam pour mën caa teel a jóg ba nga xamante ne bi jafe-jafe doo ci am. Kon ñu ndokkale ko moom, ñaanal ko ci Yàlla suñu borom defal ko ci tawfeex ju yaatoo yaatu. Kon lii daal jàpp nañ ne moom la ñu andi tey, mu nekk laaj woo xam ne du ñàkk incha Allah ci émission jàngat wala yeneen émission yi bu ci nekk danañ ko jël indi ci sunu jàngat ba mu gën a yaatu. Luñ ci comprendre ñu woote koo xam ne danañu ko gën a leeralal bu baax a baax. Kon daal nañ jàpp ne xam sa gént ñëwaat na. Kon képp ko am gént, numéro yooyu di affiché ci ngeen di woote ngir ngeen mën a xam seen gént lan lay tekki incha Allah. La cay sarax ñu wax leen, lañ ca war a joyanti ñu wax leen, bu aajooyee ñaan itam incha Allah rabbi ñu wax leen. Bu boobaa Yàlla dina def tawfiq incha Allah. Kon nañu dem jël sunu gént yi, bu ko defee ñu door a ñëw nag ci sunu ñaareelu laaj incha Allah rabbi. Kon Ibrahima mu ngeen jox gént gu njëkk, ñu déglu ko te ñëwaat.
Te nag gént bu bëggoon leerlu rek. Waaw, démb daal ci guddi dama gént jóge sunu dëkk jëm beneen dëkk boo xam ne mi ngi nekk sunu wet, sori ak Kaolack. Waaw, dama fay dugg, dëkk boobu boo fay dem ci tali bi ngay jaar, ndax ma fay dugg, ma fay dem maa ngi yéeg ci saretu mbaam. Saretu mbaam daal laa yéeg, ànd ak benn ndaw si jigéen soo xam ne sama client la ci gént gi. Maa ngi ànd ak sama benn ndaw si jigéen soo xam ne sama client la. Ndaw si moo doon dawal sareetu mbaam mi, man maa toogoon ci ginnaaw. Ay guddi la nag, voyage guddi la, ñu ne sa dëkk boobu. Waaye ñi ngi daw yépp moom ñi ngi daw ci lëndëm, ci lëndëm kurus sax. Waaw, lëndëm kurus, gisuñ dara, dañ leen daw noonu rek topp tali bi. Waaw.
Jërëjëf mbokk mi ci gént gu am solo googu. Mu gént yéeg ci sereetu mbaam. Mu gént yéeg ci sereetu mbaam. Mbokk yi, mbaam rek gis ko ci gént jafe na, waaye ku ko Yàlla wan ci gént na la wóor ne wërsëg moom Sooy faatu danga fi bàyyi wërsëg incha allah. Yéeg ci seretu mbaam nag, soxna suñ lay wan la bu bëri wërsëg. Waaw, soxna suñ lay wan la bu bëri wërsëg. Kon li ci xew rek mooy bàyyil xel ne du ñàkk soxna sooy dajeel, soxna soo xam ne wërsëgam yaatu na. Kon lu ci gën ci wàllu sarax, ba fekkee xamoon nga soxna si yére bi mu sol wala yow yére bi nga sol couleur bi, génnee ko. Bu fekkee xamoo ko itam, génnee ci lu weex incha allah, te ñaan Yàlla dajale la ak kooku noonu, ndax lu yaatu wërsëg lay doon incha allah rabbi. Kon ñu dem ci sunu ñaareelu gént.
Man nag tey dama amoon benn gént, ay gént sax laa wax. Daanaka tey li ma gént sama diggante sama ndaw si, dama am ay gént yu ma bëggoon nga leeral ma ko rek. Waaw, dama amoon ay gént yu ma bëggoon nga leeral ma ko. Bi ci njëkk mooy, xam nga dama nekk Dakar, dama gént dem suñu dëkk. Bu ma géntee dem suñu dëkk, léegi ma daal di tasanteeg moom, mais na man ak moom dañu xuloo woon quoi, ma koy masqué wu, mais dañu xuloo. Après mu daal di tur jaar sama tur. Après ma daal di ne ko kaay kaay, mu daal di ñëw. Bu ñëwee ñuy waxtaan noonu di kaf di reetaan. Waaw, léegi beneen bi beneen bi.
Waaw, xam naa di fàttali mbokk yi rek, ku gént nga def ko ay gént, gént bu nekk ak audio mooy gën nga boole benn gént nga boole ko mu nekk ay gént. Kon bu baax dafay jafe pour nga, ndax boo dégloo benn, bala ngaa dégluwaat beneen ba nga jot a rëcc, dafay bi jot a ñëw dafay rëcc. Moo tax ñu pause ko pour mën koo firi. Waaw, gént di bëgganteeg nit, reetaan gi moom gënut. Reetaan dafay tekki naqar ci gént. Ala kulli xaalin, reetaan moom naqar lay tekki. Kon gént gi nga gént nekk ak soxna si, bu dee koo xamante ne bii projet de mariage nga di am itam, nga gis ci moom wàllu reetaan wala yéen ñaar ngeen di reetaan ci gént, reetaan xat-xat lay tekki. Kon nag lu jara bàyyi xel la. Xam naa liñ ci wax rek mooy xat-xat daal na ngeen ko bàyyi xel seen diggante incha allah. Waaw, la ci gën nag mooy muslu ci seytaane ak bàyyi xel sa sarax, ndax nag sëy ci jëmmi boppam, ñun ñëpp dafa am fu ñu Yàlla boole, mooy ndox, suuf, safara, ngelaw. Ku ci nekk am loo ci moom, am loo ci doon, am foo ci warta dem, am foo ci warta dem. Waaye bu fekkee ne sax dem gi am na ci fenn te xamoo goowoon, loolu it mën nañ koo jubbanti, ñu bàyyi ci xel. Moo tax sax ki naan ay tabian kenn mënu ko dëppale, ndax gis naa ci ku ci classe maam As Mbay, waaye damaa xam ne kooku dafa xamut lu ñuy wax asraar, wala dafa am wala xam-xamam moo àggul ci wala mën a xam biddiw yi ànd wala tabian yi ànd ak yu àndul ba nga mën leen a àndale. Kon loolu ku ko xamul daal, man dama gëm ne daal xam-xam sax moom xaw ma nangam moo gën a wóor kenn mënta def nangam. Kon daal gént gi naqar lay tekki, surtout wàllu reetaan beeg yooyu. Génnee ci sarax te bàyyi xel sa wàllu diggante boobu mu nekk lu mat a càmbar incha allah rabbi. Kon ñu dem ci audio bi ba tey ci li ci topp.
Ba léegi maa ngi suñu dëkk. Beneen bi si dañ dem ba ca tool ya, mais ba ci tool ya ma fekk fa, xaw ma nag waa ji kan la, waa ji rey ñaari nit. Mu reyee ñaari nit, léegi ba mu leen reyee ba pare, si kër ndaw si la leen yóbbu, suul leen foofu ci kër gi. Man demee nañ fekk bunt bi tëju, tijjeeku sax. Ci biir kër ndaw si nañ leen tëj, nañ leen suul, nañ leen suul.
Jërëjëf mbokk mi. Gént gis ku rey ñaari nit dafa am ay façon firin. Bu fekkee da nga gis waa ji mu rey nit ñi, nga xam ne gis nga deret bi, xabaar la. Maanaam rey nit ki, rey bi rek xabaar la, waaye deret bi nga ci gis, bu dee gis nga ko ci, moo lay firndeel ne lu xonq mooy saraxam. Bu fekkee gisoo ci lu xonq nag wala gisoo deret ji itam, dañ lay wax rek ne na nga bàyyi xel wàllu xabaar. Moo tax képp koo xamante ne bii mu ngi tëdd sax di nelaw, gént war a ñëw, la njëkk ci moom mooy mu bàyyi xel ne bu géntee, bu paree, bu yeewoo rek war na mën a wax auzu billahi mina sheytaani rajim, ëf sa loxo ndeyjoor, waxaat ko sa loxo càmmooñ. Bu ko defee la doon doon musiba ca gént googu, Yàlla mën na ko fànq. Waaye tamit képp kuy tëdd itam nay fexe di jàng wasamaa wa taariq, wala boog mu nay jàng ayatul kursi yi, lixlaas, falaxi ak naas yi, di ko léemoo boppam. Te ut bu ko manee semaine bu jot na ko def, wala heure bu ko manee na ko def, 7 kilo dugub, 7 kilo mboq.
Mboq bi mu jàng ci wasamaay wa taariq juróom-ñaari yoon, dugub ji mu jàng ci isaa jaa nasrullahi wal fathu juróom-ñaari yoon. Mboq bi mu jox ko góor, dugub ji mu jox ko jigéen. Incha Allah loolu yuy dàq mbir seytaane la, incha Allah ñoo bàyyi ci xel. Kon daal gént gi loolu lay teg. Rey nit gi xabaar la. Boo gisee deret ji lu xonq nga ci war a génne, boo ko gisul deret nag, waaw, génne ci lu weex baax na. Waaye nag comme toujours ci ndaw si ngay bëgganteel la situation yi di tombe, ndax gént gee même su ma juumalee benn nit ki la. Kon li ñu lay digal rek mooy bu dee wàllu sëy bi la moom, gëstu ko bu baax incha Allah rabbi. Waaw, kon ñu dem ci sunu gént bi ci topp.
Beneen bi dama dem seen kër. Moo demee seen kër léegi ma daal di dugg ci biir kër gi. Ba ma duggee ba yéeg ci escalier yi, tombe papaam di wàcc, ma koy nëbbatu, gisuma nag, gisuma, nëbbatu naa ko, nëbbatu naa ko ba gisuma, nëbbatu naa ko, nëbbatu ko ba gis ba gisuma. Bu ma gisul ma daal di wàcc yi dugg ci néegu xale bu jigéen. Ma fa duggee, xale bu jigéen bi daal di ñëw, ma daal fay fekk ay yére yoo xam ne moom du ko sol, comme ay yére yu bon quoi, yoo xam ne moom du ko sol, moom du ko faral di sol. Ba ma ko fa fekkee léegi mu daal moom mu daal di ñëw daal di jël yére yi ni da koy sol, essayé ka pour neexal ma ko waa. Après mu daal dem tëj bunt bi. Bi mu tëjee bunt bi di sol yére, mu sol yére yi ba pare rek daal di mel ne ku daanu rab. Ba mu daanoo rab léegi seen waa kër daal di ñëw, seen waa kër daal di ñëw, dañu ñëw rek man ma daal di génn daal di daw, ñu topp ma di ma dàq. Man may dàq ma daal di tëb ci terrasse bi wàcc ci suuf. Léegi ma wàccee suuf daal di daw, ma am fu ma làqatu, ma am fu ma làqatu si benn hangar, ñaari nit fekk ma fa ni ay policier nag mën nay jàpp si. Léegi bi may jàpp si dañ ñëw ba may takkal mënut yi rek, man ma daal di rëcc rek daal di daw.
Jërëjëf mbokk mi, ba tey ci gént gi am na solo, waaye toujours xam ngeen ne mbokk yi seetaan toujours soxna si mooy ñëwaat. Waaw, gént gi baax na, waaye ki ngay làqatu noonu, ki ngay làqatu noonu ci gént gi di ko nëbbatoo mooy waajuru xale bi ba tax gisuñu la. Maanaam diggante bi bu amee mën naa feeñal ñàkk a déggoo, waaye yàgg-yàgg solution mën na ci am. Gént policier yi jàpp la nag wërsëg la, buñ la jàppee moo gën. Maanaam buñ la jàppee surtout ba dugal la kaso sax nag foofu la gëneeti incha Allah rabbi. Kon gént googu baax na mbokk mi. Yére yi mu ci sol nag di daanu rab, waaw, loolu am na lu muy tekki ci wàllu soxna si. Kon li gën a wóor rek mooy bàyyil xel ne soxna si moom loo war a bàyyi xel ay mbirum la incha Allah rabbi. Kon li la ciy digal mooy wutal ay yére, comme bu fekkee nag moom mën nga ko wax mu génnee yéreem baax na, bu fekkee mënul nekk génneel ko ay yére rek incha Allah, nga yéeneel ko ko, nga defal ko ko sarax incha Allah. Kon ñu dem ci gént gi, gént yu mujj yi incha Allah. Voilà, kon mu mel ni gént yi foofu la yem. Kon ni ñu def rek mooy dem ñëw nag ci sunu ñaareelu partie, waaye ñu jéggul leen nag mbokk yi, audio yu bari nangul wàcc, loolu moo tax audio yi nga xam ne moom lañ mujj jot rek, nga xam ne kenn nit sax suñ juumalee moo ko envoyé, moom rek lañ mën a traité ay géntam. Kon numéro yooyu affiché ci écran bi mën ngeen ci jaare pour yónnee ñu seeni gént. Bu ko defee incha Allah rabbi ñu firi leen ko comme ni ñu leen ko defalee incha Allah rabbi, te yàgg leen ko defal. Ñu fàttali nag ne xam sa gént amul fay, waaye nag moo tax boo ñu yónnee sa audio rek da ngay xaar ba gis émission bi, waaye doo nekk heure bu ne nga woote ana sunu gént gi, ana sunu gént gi, ana sunu gént gi. Loolu bu boobaa dafay xaw a jur fitna ci ñun. Kon daal nañ yëg ne daal heure bi ngeen ñu gisee ci plateau yi ñuy waxtaanee lu jëm ci wàllu lasraar, ne leen gént tey xam sa gént la, kon jël leen. Bu dee direct la woote leen ngeen joxe seen gént, bu dee du direct itam numéro yi ñu leen di defal yónnee fa seen say gént rek nga xaar ñu ba ñu ñëwaat ci. Ndax wax dëgg Yàlla bi dee ñun ci suñu jëmm, wax dëgg Yàlla bëri nañu ay liggéey yoo xam ne mu ngi noonu. Ba ci njëkk mooy ñu ngi ci liggéeyu cabinet bi. Buñ jógee ko ci liggéeyu cabinet bi, gis ngeen ñu ñuy enregistré mbaa di présenté ay plateau yoo xam ne ci leneen lay dox, moo xam ci rajo bi la wala ci télé bi ba tey, waaye sax mën naa bañ a laale sax ak lu jëm ci wàllu liggéey bi nga xam ne actualité la ñuy traité ak yooyu. Kon buñ ci naree dolliwaat heure bu ne rek ñu ne alors lii laa gént nga ne lii lay tekki, loolu dafay doon loo xamante ne bi dafay doon jafe-jafe.
Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Mbokk yi, tey nag dañoo bëgg a waxtaan ci kurus. Kurus lañ bëgg a waxtaanee tey, kurus, njëriñal kurus, ndax gis nañu coow li fi amoon, coow li fi amoon ci émission bu doon daw fële ca RTS bu tuddoon Xunt mi, nga xam ne man mi woote naa fa même bu dee ñaari yoon. Ah, tey danañ indi gis-gis boo xamante ne bii gis-gis la ci loolu, waaye duñ ci sax yàgg nag. Su ko defee ñu door ñëw ci jox leen ay secret yoo xam ne nag bu ngeen ko bindee jëfandikoo ko, incha Allah Yàlla dina leen defal tawfeex. Kon noonu lay demee. Xam naa kon publicité bi ci deuxième partie bi da ngeen ñu koy baal rek, bu ko defee ñu ñëw rapidement ci waxtaan wi wala ci ñaareelu xaaj bi. Mbokk yi, dañoo gis ci émission boobu noonu doon am fële ci RTS tudd Xunt mi, nekkoon émission bu am solo ci li ma jàpp, donte lañ ci doon daj bëri na, waaye tam lañ ci doon daj lu ne lu muy bëri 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 teewul wax dëgg Yàlla ñun ñu doon nañ ko suivre, ndax dañuy nangul nag ku nekk ak xalaatam. Man it heure bu ma participer ci boobu émission wala émission bu mën a doon, la ma ca jàpp ne lii la rek laa ci wax, wala li ma jàpp ne lii su ma ko laajee man dinaa ci jàngee, wala keneen kuy suivre jàngee ci man, question yooyu rek lay laajte. Moo tax ñu bàyyi xel ne émission boobu woote nañ ci bu dee ñaari yoon la, du ko weesu. Waaye ñu gis mbokk moom wax ne kurus amul benn cellite gu ci ne, benn cellite gu ci ne, ba ne kurus per yi ci nekk moom ak per yëpp a yem, wala mu ne lim ci lislaam mënul weesu 100, leneen loo gis mu ëpp 100 dañ ko fee andi, dañ ko fee andi. Waaye mbokk yi, kurus ak ni mu rafetee, question bi may posé mooy moom ak ay xooxi tàndarma ban moo gën a rafet ci di ko wirdaa? Tey sunu yaay si mi nga xamante ne ay xooxi tàndarma la doon jël di ko wirdaa, tey bu amoon sama kurus gii, wax dëgg Yàlla ci la doon gën a yomb ci moom, ci la doon gën a yaatoo ci moom. Waaye itam nga gis sax ci biir ma déglu démb sunu wayjur Sëriñ Mouhamadou Lamine Sall, nga xam ne li may partagé ak moom wala boog li may bokk moom xalaat bariwut, waaye ci émission bi ma suivre démb ci moom ànd naa ci en 100%. Ndax lan? Ndax tey kurus yi per yi benn la. Am na kook tey biiram buy métti, bu jëlee kurus def ko ci ndox, génnee ko jox kooku mu naan, biiram day saafaraw. Kon kooku boo ne kurus amul benn cellite wala amul benn relation ak l'islam, wala sax nga am noo koy waxee, loolu njuumte du ko gën a rey. Waaye ñu gën a félicité nag Pape Alé Niang ba mu demee ba gis ne émission bii mu ngi débordé, moom teel na ko faa yemelee gum, yemelee gum pour ñu joyantuwaat mbir yi. Loolu nag ni mu ko defee RTS, noonu la ko bépp patron de presse war a defee, bépp patron de presse noonu la ko war a defee. Kon mbokk yi, nañu yëg ne kurus lu baax la, lu lay dimbale la, ay jumtukaay la pour nga xam nombre bi nga xamante ni moom ngay liggéey ci ay wirda. Ndax war naa ëpp téeméeram déet nag, loolu moom la. Waaye jàpp nañ ne tey exemple basmala, tey nga def bismillahi rahmaani rahim 787, ëf ko ci ndox naan ko. Bu fekkee ne da ngay bëri looy jékki-jékki di mer te doo xam lu ko waral, nga def ko, Yàlla dina saafara boobu la gàllankoor ci yow. Léegi nag kon nañ xool ba xam 787 yooyu soo ko bëggee def, war koo def ci loxo, kañ ngay àggal, kañ ngay àggal. Nga xam ne gars yi defar nañ sax ab benn jumtukaay boo xam ne da nga ciy wirda ngay xam, ba ci sax téléphone yi léegi am na application boo xam ne kurus la. Kon nañu yëg ne mbokk yi, ku ci nekk na def li nga xamante ne bii jubu na la, lu la jubuwul nga bàyyi ko ak ñi nga xamante ne bii jubu na leen. Ñaareel ba mooy mënoo di def ñaan ci wàllu lasaraar ba pare di xebet kurus, ndax am na ci keneen ki nga xamante ne bii mooy moo santuloo. Maa ngi dégg ci audio Serigne Lamine Sall Mu wax ne moom lasra lay def. Ku comprendre sujet bi da ngay xam ne ñoom ñëpp ci wàllu ñaan la ñuy def comme ñun ñii nuñ koy defee. Xaj na bu la neexee yow nga ne man lii lay def ak laa lay def, waaye lépp ñaan la. Bu fekkee ne da ngay jël dara jox nit ki ne ko boo ko jëfandikoo incha allahu rabbi nga def li war nag, li des nga bàyyi loxo Yàlla rek, loolu ñaan la. Mu des nag njabar bi nga xamante ne dañ ko boole ci lasraar bi léegi, te dafa wuute. Nit koo xam ne moom mën na sax ngeen toog nii muy jël ay yëf di la jox, yam lay jox du daraay Alxuraanul karim, waaye ay mbir la yoo xamante ni bii leneen la. Gis naa fi kuy ndamoo ne moom yàq nit moo ci gën a gaaw. Nga gis fi koo xamante ne bi nee na buñ ko fayoon ne ko xaw ma lan, moom day liggéey rek. Yooyu mbokk yi, bu leen yaakaar mukk ne asraar la, waaye loolu njabar gu sax la, njabar gu wóor la. Waaye lépp loo xam ne liñ lay bind la, ñu ne bindal faatiha nga sangoo ko, bindal ixlaas nga sangoo ko, bindal inaa naaxal kawsara nga naan ko, bindal lii, bindal sóoratu Yaasin nangam. Nit wax la ne lee lii njabar la, waxul dëgg. Waaw, bu boobaa rek waxul dëgg. Xam leen ne yàqkat la boo xam ne dafa contre asraar, wala mu dégg sax ñu ne secret bii jëlee naa ko ci mag sàngam, nga contre mag ñooñu, boole lépp na lasraar ak njabar yëpp c'est la même chose. Waxuloo dëgg, du benn, waaye nag lu ñu war a ràññale la. Moo tax sax ci Riyaadu Saalihiin yi weesu ci Oustaz Alioune Sall, bu dul daawaatu jéeg di daawaataatu jéeg, maa ngi ko koy laaj ne ko dama bëggoon nga ràññaleel ma lasraar ak njabar, différence bi nga xamante ne bi am na ko. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Mbokk yi, ñu ñëw nag jox leen secret yoo xam ne secret yu am solo lay doon, ndax namoon nañu leen, waaye yéen tamit xam nañ ne yéen ñu raw. Bind leen seenu commentaire, ndax pencum lasraar war na dellusiwaat, waaye yeneen émission itam war na dellusiwaat. Léegi sax nga dégg ko naan la actualité bi dafa nangu seen bi wala nu mu demee noonu, waaye loolu ñu ngi leen ciy jégalu, waaye nag dañoo bëgg rek ku ci nekk rek ñu fexe di dab sa bànneex. Cabinet Tawfekh nag seen bii mooy seenam, kon ku ñuy dooleel moo xam ci abonné wala dara, fii ngay jaar. Waaye ba tey mbokk yi, balaa ñoo ñëw ci secret itam, gis ngeen ñi nga xam ne dañuy wax ne dañuy lasraar, te boo jëflanteeg ñoom ba yónnee leen sa xaalis, keroog nga leen di gëj a dégg, loolu arnaque la, loolu sàcc la. Kon nag loolu ki ci war a taxaw nu mu gën a gaawee mooy yow mi loolu dal, nga fexe ba am matu yóbbu ko ci yoon. Boo ko yóbboo ci yoon moom da nga jot sa alal, moo gën nga jël sa xaalis jox ko nit, ba nga ko joxee xaalis bi boobu la la gëj a dégg, loolu it leneen la. Beneen bi tam mooy lasraar, képp koo xam ne danaan la lii boo ko jëfandikoo wee 3 fan sa aajo dina faju, naan la billahi lazi laa ilaha illa huwa, 3 fan laa la àppal lii, jël ko, boo ko jëlee 3 fan nangam, kooku romb ko. Ndax li tax romb ko mooy moom dafa jël li nga xamante ni bii mooy Yàlla, bëgg ne ko nag Yàlla lii may bind wala lii may ñaan ni so yoon nekku ci, man maa koy doxalal sama bopp, man maa koy doxalal sama bopp. Kooku dafa génnee Yàlla ci ay mbiram. Kon kooku yow bu ko wóoloo ñaanloo. Beneen bi tam mooy sëriñ bi nga xamante ni bii dafa fas yéene def ñaan muy ay yëfam, mu bëgg lum ñaan borom bi suñ borom nangu ko, daa war a fexe nag mbokk yi di lekk lu lew. Waaye koo xamante ni bii bu nit ñëwee yow li la intéressé mooy kii nan lay def ba récupérer ci moom xaalisam lekk ko, su ko defee ma bloqué ko. Am na ci ñooñ sax seeni émission duñu ubbi sax commentaire yi, dañ koy tëj. Kon mbokk yi, xam nga ne loolu lu jubadi la, waaye loolu itamit mënoo ci dëkk ba pare bëgg a wax allahuma Yàlla di ko nangu. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Mbokk yi nag, ñu ñëw ci secret boo xam ne luy dox ci wàllu kaaraange, da nga jàpp ne dafa am yenn gàllankoor yi lay dal, nga bëgg ci kaaraange, kaaraange gu yaatu nag mën nga ko ci am incha allah rabbi. Kon ni ngay def mooy da ngay bind watiini banaasi, watiini banaasi ngay bind. Ndeysaan, secret bu am solo ngi nii. Waaye saar bu jeex rek da ngay dugal ayatul kursi.
Saar bu jeex rek da ngay dugal ayatul kursi ba mbind mi pare, nga ut ndoxu zam-zam boobu nag. Boo mënee am ndoxu zam-zam butéel bu mag bu 5 litres baax na, wala nga am bu yu 1 litre, nga xoojee ko mbind mi ba mbind mi bàyyi, nga sangu ci 7 fan. Bu boobaa da ngay fexe boo ci doolee sungufu xay itam da koy gën a neexal. Loolu bu ko defee, incha Allah rabbi, Yàlla dina def jàmm ba lii nga jëfandikoo bunt dina ci feeñ, incha Allah rabbi, ba gàllankoor yooyu nekkoon ci yow wala kaaraanga gi nga dund uut nga am ko ci. Mbokk yi, ba tey ñu waxtaan ak yéen nag ci lu jëm ci mbiru rab, maanaam faro rab wala gelu rab. Lim mën a def nit ki dafa bëri, waaye lim ko mën a yàqal itam dafa bëri. Bokk na ca yàq-yàq yi mooy su timis jotee nga commencé jàmbat wàllu bopp bi métti. Loolu nag dañ ci xaw a bàyyi xel ne bu fekkee ne du liggéey, loolu lu ñuy jara leeral la. Ngay jàmbat wàllu bopp bi métti, waaye itam ngay am jafe-jafe, say nelaw sax du doy, mbaa ngay tëdd di nelaw di gént di yooxu, mbaa ngay nelaw di tiit di yeewu, mbaa nga tëdd sax di nelaw mel ni dafa am ku lay bës ci lal bi. Loolu bu amee, jàppal ne saytaane mu ngi waaj a dugg ci yow, wala saytaane dugg na ci yow, wala njabar dugg na ci yow, wala bokk na ci sax ci màndarga yi nga xamante ne bi wàllu def-def gàllankoor da ciy feeñ. Nit koo xamante ne dafay bëri lu muy gént di sëy. Waaw, loolu it ci xeeti gàllankoor la. Nga gis koo xamante ne bi mën naa yor benn 500 000 léegi, balaa suba ci heure bii ñuy tourner émission bi, xaalis boobu mu seey te mënu laa wax fii laa ko def. Baa nga gis koo xamante ne bii sax dafay foyee boppam ci lu jëm ci wàllu masturbation, ngir lan? Rab moo ko koy def loo, muy jékki-jékki di merte, du xam lan moo ko waral. Wala itam moom ci jëmi boppam, bu dee jigéen la, maanaam muy jékki-jékki réglam du normal, wa ilaa buy jaxasoo ak borom këram du ci yëg bànneex. Mën naa dem sax ba borom këram sax bu waree seq ak moom du mën a yëg boppam pour seq ak moom. Nga xam ne loolu problème la buy am, fekk boobu rab moo ko waral. Ñi fàttali ne mën naa dal kenn koo xam ne am na ñetti soxna ba ñeenti soxna. Bu demee fee dana fa mën dara, fee dana fa mën dara, fee dana fa mën dara, waaye fii du fa mën dara. Léegi nag bu deful ndànk rek, dañuy jàpp ne kii dañ ñee ñoo ko liggéey wala dara, fekk xaraam rabu ndaw si moom moo koy fiire wala def-def am ci rek. Kon yu mel noonu dafay jar ñi bàyyi xel, xam ne rab nag lu ne la man, maanaam faru rab lu ne la man. Moo tax dañ leen ciy jox benn secret boo xam ne da nga koy bind, nga xam ne dangay bind sóoratu jinni, maanaam xul wëyya. Sóoratu jinni ngay bind, aaya boo def nga def ayatul kursi yu, laqad jaakum, amana rasul, noonu nga koy toppee ba sóoratu jinni boobu jeex. Nga bindaat beneen sóoratu jinni boo xam ne aaya boo def da ngay def wa in yakaadu lazina kafaru ba sóoratu jinni boobu jeex. Nga boole ñaari sóoratu jinni yi, bi am ayatul kursi yu, laqad jaakum, amana rasul bi, ak bi am wa in yakaadu bi, nga xooj ko ba mbind mi bàyyi. Nga jël sungufu xay nga def ko ci, wala sungufu wosoosoor nga def ko ci. Wosoosoor nag boo ko amee sax moo gën bu xay bi. Bu ko defee nga def ko ci, nga dem nga ut parfum misk. Misk nag boo am baax na. Fi dem ci précis ne damay bañ pare émission bi daw, ngeen commencé ko si di woote di laaj ci ban misk la. Léegi bu ko defee gasal ba mu xóot, nga jël siwo bi nga def saafara bi, def ci parfum beeg yooyu noonu, nga suul ko fa. Soo ko fa suulee ba bés bi delsi, nga jël ko sangoo ko benn yoon. Mbokk yi, kooku lu yéeme la ci wàllu faru rab ak ya ca aju. Mbokk yi, da nga gis tam koo xam ne dafay nekk ci bërëbu liggéeyukaayam, muy place boo xam ne fa lay liggéeyee, waaye mënu faa am benn avancement.
Am na ndomba yiñ ciy joxe, waaye am na càngat yiñ ciy joxe. Waaye tam incha Allah rabbi sunu émission yii di ñëw danañ joxe secret ci côté boobu ba nga xamante ne bii ku ko jëfandikoo Yàlla mën na laa defal sutura, Yàlla mën na laa defal sutura. Kon na ngeen ko waaj ci émission Pencum Lasraar yii di ñëw, incha Allah rabbi danañ leen jox tegtal ci yoon woowu. Waaye képp koo xamante ni itam bëgg nañuy defal ko ñaan itam, numéro yooyu di affiché di sunu numéro, soo ci jaaree incha Allah rabbi danañ la defal ñaan ba la nga doon ut bu gënee ci yow Yàlla jox la ko. Jërë ngeen jëf mbokk yi doon seetaan seen chaîne bi di cabinet Tawfekh TV. Lii leen leen andiloon ci seen émission Xam su Gént, waaye nag ñaareelu partie bi ñu dolli woon ci lenn loo xamante ne bii rek lu am solo la ci sunu dundin. Kon nañ leen ci bàyyi xel bu baax, di wax yéen ñi nga xamante ne bi yéen a ñuy seetaan itam, man ngeen a partager live bi wala ba lien yi ci YouTube bi ngeen partager ko, bu ko defee dana gën a yaatu. Képp koo xam ne gis na ne daal lii ñuy def njariñ la, ñu ngi lay xaar ci nga partager ko ngir jotale ko ci ñeneen. Yow tamit incha Allah rabbi danañ xool sax incha Allah rabbi ay cadeau yoo xam ne danañ ko jagleel ñi nga xamante ne bi ñu ngi j'aime ak ñu ngi partager. Yal nañ ci Yàlla defal jàmm. Di dénkaat commune bu Latmingué, di leen gën a dénkaat ne nañu leen ànd ci sunu ginnaaw maire pour sunu situation bii ñu war a tabax, muy pôle urbain bi nga xam ne bu ñëwee njëriñ kese lay doon pour Latmingué. Ñu ànd ci ginnaawam, ñaanal ko ci Yàlla ndam ba lépp réussir, ñu matal ko ci jàmm. Latmingué bénéficié wu ci. Bu boobaa ñi ci doon xaw a mel ni lu ci amuloon gis-gis, man ma jàpp na ñàkk comprendre lay doon. Bu boobaa ñoom ñooy toogaat na ay la yéwén, lii waroon naa gaaw a ñëw. Kon Yàlla ñu ko Yàlla defalee noonu bi jaay rasul alayhi salaam. Di masowaat ñëpp, di wax rek ne nag buñ ci yóbbonte fenn ci yoon, waaye nañ yëg na daal ñun ñoo ciy gañe, ñun Latmingué, waaye am na nu muy demee ñun ñoo ciy perte. Kon nañ koy yemale ci sunu biir rek, keneen bañ cee jot. Li ma ci jublu mooy bu mu am mbiri yoon, bu mu am dara, ñu leere ko, ku ci nekk argumenté say mbir ba Yàlla def jàmm. Waaye lépp lu gën daal te war a ñëw ci commune bu Latmingué, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.